Am déet? Loolu donc lu leer la. Def naa ni loolu moo ëppoon solo ci wax ci kàddu yi. Bu gënee gudd rek day am lu am na lu ministre bi wax ci affaire garantie yi, mu ne dafa am dérogation. Wax naa ci dérogation bi léegi nii. Dérogation day fekk mu am sabab boo xam ne dafa mu war a tax ñu def dérogation. Te nu mu ko waxee sax, dafa mel ni dañuy jaawat li nii AEPAO moom banqaasu état Sénégal la, war a mun a am dérogation, alors que ñun suñu intérêt mooy mu wóor ñu entreprise boo xam ne musuñu jokkoo ak moom, jotewuñu ak moom, xamuñu ko, mu wóor ñu am na ay kattan boo xam ne suñu xaalis du tàbb ci géej buñ ko ko joxee. Donc moom moo war a jox prime mu mot, waaye ñun waruñu ko defal dérogation ci prime. Bon, loolu tax tamit def naa ni lu leer la. Te ma insister ci rek ne bu dérogation amoon, ministre des finances dina ne point boobu point bu am solo la, bien que c'est un peu technique et un peu compliqué. Point bu am solo la. Ministre des finances, directeur national des assurances, ñoom ñëpp xamoon nañu ni ba ARCOP di laaj Sonac jox ñu facture yi, boobu Sonac encaissé na xaalisu prime yi, ndax le 14 juillet la, le 14 juin la ko encaissé, te ARCOP mu ngi njëkk a laaj Sonac preuve le 18, le 12 juillet. Ok, donc bu fekkente ni tiit amuñu woon tiitaange ak njàqare ci mbirum prime bi, que niñ ko fayee jaaduwut, bu boobaa dañuy ne Sonac: yow yaa ngi preuve paiement bi, jox ko nga wane sa dérogation. Waaye lu taxoon loolu ñu noppi, dañu xam ne que ARCOP ñoom bu leen neexee ñu xooloo leen fu leen neex, forcer leen. Waaye comme man député laa, mënuñu la ma dara. Man nag sañ naa toog fii laaj leen lu leer naa ñu ni jant bi, te buñ ma tontoo lu leerul, ma ne leen dara leeru ci, te lu ñu tontu dara nekku ci. Garantie boobu, garantie bu ñuy bëgg a bu ñuy bëgg a créer la pour nax sénégalais yi. Dérogation boobu ñu may wax plutôt, dérogation bu ñu teg ci table bi pour nax sénégalais yi la. Dérogation day am këyit, day am date. Dérogation du ñu gis ci facture Sonac yi nga xam ne moom mooy facture yi ni bala garantie bi di valable dafa war a nag nga fay. Loolu leer na. Def naa ni daal lu ëppoon solo bi ci des bu am solo mooy ñoo ngi fii Sénégal di wax ci mbir mi, waaye tamit waa Espagne ñi nga xam ne ñoo joxe xaalis bi ñoo ngi commencé am njàqare, ndax ñu ngi jokkoo gouvernement Sénégal di ko ni: ah, ñun kat, les gars, ils ont copié en mettant ça recto verso, c'est difficile de se retrouver, quoi. Quand on fait un discours, il faut le faire toujours recto, quoi. Waaw, donc waa banque espagnole bi commencé nañu am njàqare ñoom it, pour dire que du ay question wu politique, débat politique politicienne. Ñoom foofu lañ leen nar a yóbbu, ñoom waa nguur gi, seen influenceurs yi, seen journalistes yi, seen kii, foofu la ñu nar a yóbbu débat bi, di naan débat politique politicien la, dañ ko bëgg a utiliser nangam sangam. Waaye ndax politique politicienne ak opposition Sénégal mun na dara ci banque Espagne boo xam ne moom moo joxe xaalisam commencé jàq? Banque bi dafa nii 30 septembre bind nañu 2024, bind nañu nguur gi, ñu ni ñun kat dafa am lu ñu jaaxal. Est-ce que bu fekkente ni yéen ci li ngeen nekk nii ba dàq sénégalais bi nga xam ne moom moo tàmbale woon mbir bi ba fii, moo njëkkoon ñëw ci ñun di wax nañu le nañ leen nañ ko lebal xaalis mu dem def fi affaire électrification rurale Sénégal, ñu ne ko loolu mën na nekk ci kaw nga ànd ak benn entreprise Espagne, loolu moo ci boole entreprise espagnole bi benn. Ndax bu ngeen ko dàqee moom teg ko ci wet bi, ndax garantie état Sénégal dina valable ba léegi? Ndax garantie état Sénégal warul dem ci ab entreprise étrangère? Muy benn.
Ñu ne am nañu it njàqare ci garantie yi nga xam ne compagnie d'assurance bi daf ko jox entreprise espagnole bi, te boobu entreprise espagnole bi fayagul prime yi, ndax garantie yooyu valable na? Te bu valable loolu tamit mun na indi ëllëg benn cour suprême wala benn cour dàqal marché bi, daaneel ko, te suñu xaalis jot na ci dem. Loolu tam ñu ngi leen koy laaj ngeen leeral ñu loolee. Beneen bi ñu ngi leen di laaj, voilà, lu ëpp solo ci laaj yi loolu la woon. Waaw, nee nañu tamit ci beneen ñetteelu laaj bi, xaalis bi dafa am fu mu dugg. Joxe nañu avance de démarrage boo xam ne 36 milliards, avance de démarrage, ñaari avance, tënk ko ñaari avance yoo xam ne bu ci nekk 28 millions d'euros, 18 milliards et quelques, muy 36 milliards yoo xam ne joxe nañ ko. Waaye dafa mel ni liggéey bi wéyut, mu ngi taxaw, te xaalis boobu gis nañu génn na ci compte waa ji, lu ci ëpp, lu ci bëri génn na ci compte waa ji dem. Donc xaalis boobu tamit bëgg nañu xam fan la jaar ak lan la jëriñ. Loolu nag def naa ñëpp la war a intéressé. Waaw, fu ñu toll nii marché bi dafa mel ni taxaw na parce que entreprise Espagne yi nee nañu ñoom seen xaalis dootuñu ko joxeti tant que yi yëpp leerul et tant que amul protocole d'accord buy tënkaat Sénégal, entreprise sénégalaise bi ASER, entreprise AE Sénégal ak AEPAE, pour ni léegi benn problème amatul, lépp teguwaat na ci yoon. Ci kaw loolu la ñu mën a ñoom avancé waat seen xaalis, parce que ñoom it dafa am ay garantie yu ñu fa jël fële, te comme gis nañu ay risques, dañu war a taxaw bala seen garantie yooyu ñu jël foofu ci Espagne dàkk. Ki leen garantie d'ailleurs loolu la leen wax. Waaw, loolu ndax waxu politicien la wala réalité terrain bi la? Ñu ngi leen di bala ñuy tënk di kii di nii, gars yi dañu woote jub jubal jubanti. Atta ngi nii, mbir mi jaar na ARCOP, conseil de régulation, dem na cour suprême, coow lu bëri am na ci. Dama ci tënk juqi tuuti rek, waaye am na lu bëree bëree bëri lu ma bàyyi. Bu ma fi bëggoon expliquer contexte bi pour mu leer rek, dinañ fi toog waxtu. Bu dee jub jubanti la ñu laaj, pôle financier nekk fii ak yeneen ak yeneen. Cas bii la ñu waroon gën a àddu ndax 91 milliards de francs CFA la, 36 milliards jot na ci génn gum. Ay jaaxle yu bari ñu ngi am nañu ci xaalis boobu, fan la jaar ak ñan ñoo ko jël ak lan la jëriñ. Donc bu ñu bëggee lu leer, lii la ñu war a leeral. Téeb nit ci 40 millions wala téye keneen ci 200 millions, comme ñi ñu yóbbu ci kanam justice fii. Man bu ma ci gën a yéem mooy kawu importateur u ceeb boobu nga xam ne ci kam jamono Covid nga xam ne njëg yëpp dafa yokk, ceeb naroon manqué, moo tax gouvernement bi dugaloon loxoom ci ne dañuy jënd ceeb bala muy manqué ci marché mondial bi. Inde wàññi woon na, nee na dootuma jaay ceeb ci biti, Vietnam. Donc moo ñoom ñu bëgg leen tënk ci prix wu 2013. Loolu est-ce que lii gënu ko graaw? Te ñii def lii ñu ngi fii di dox, di dem, di dikk, di ñëw. Mooy attew kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lii nag ñun dinañ ko topp, di ko topp ba fu muy yem. Gëm leen ni day doog a tàmbale rek, wala un an ngi ni mu ngi tàmbale, mais jeexagul. Fi lekk ay at di ngeen ci déggaat ci dossier bi. Di leen gërëm, di leen sant bu baax. C'est bon. Y a pas de question.